Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabati alkiram. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Saddid lisani, nawir janani, safi amani wa zid barai. Mbokki jullit yi ñuy seetaan ci seen TV bii di Diaspo TV, ñu ngi dellusiwaat ak yéen seen émission bii ñuy wax Xam sa diine. Ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, lépp luñ ci wax yal na nekk njariñul jullit yi. Ñu ciy ànd ak sunu xarit, sunu technicien yi di Mohamed Sané ak Moustapha. Su ko defee, keroog ñu ngi doon waxtaanee ci koor ak li nga xam ne mooy ngëneelul koor. Tey ñu ngi dellusiwaat ak yéen ba léegi ci même buntu boobu, waaye tey li ñuy waxtaanee mooy li nga xam ne mooy li yàq koor ak li nga xam ne aussi tamit du yàq koor. Maanaam mbir yi nga xam ne su ko nit ki defee kooram yàqu na, dafa war a fay. Mu am ci yoo xam ne da ngay fay benn bis boobu rek, wala bis yi nga xam ne moom nga dog kese, waaye mu am ci yoo xam ne aussi tamit da ngay fay, non seulement da ngay fay rek, mais da ngay def kafaara. Yooyu lañ fas yéenee waxtaanee tey, incha Allahu, ak i tamit mbir yi nga xam ne moom lañu sàkku ci ki nga xam ne mooy aji woor ji mu di ko def ci biir weeru koor. Su ko defee kon ñuy tàmbaleeg yéen ci li nga xam ne mooy li yàq koor. Ñu ne min mubtilaati sawmi maa yeli, bokk na ci li nga xam ne nii day yàq koor mooy yii di ñëw. Bi ci njëkk mooy wusulu maa'in ilal jawfi bi wasitatil anfi awil ayni awil uzni ka taqtir wa dubri wa qubalil mar'ati kal xuqnati. Lépp loo xam ne day yol ci suuf, boo ko sottee ci suuf mu yol, wala mu seey ci biir suuf si, ci façon ndox bu mu mën di doon rek, nga xam ne boo ko sottee ci suuf mu yol dem, wala boo ko sottee ci suuf mu seey ci biir suuf si, saa bu jaaree ci ba agsee ci sa biir bi, saa bu ñëwee loolu ndox moomu ak ndox, façon ndox bu mu mën doon, saa bu agsee ci sa biir bi rek, moo xam dafa jaare ci sa bakkan yi, moo xam dafa jaare ci sa bët yi, moo xam dafa jaare ci sa nopp yi, yooyu yëpp bu ci am rek sa koor bis boobu yàqu na, dangaa war a fay bis boobu. Lu mel ni kii par exemple, léegoo léeg nga gis ñoo xam ne dañu am feebar boo xam ne ci seen wàllu bakkan dañu am ay guddi ñuy toqal ci seen bakkan. Su boobaa buñ ko toqalee ci sa bakkan ba mu àgg si biir rek, koor googu bis boobu yàqu na, da ngay fay benn bis boobu. Naka noonu tamit nga maanaam say bët di metti, nga am problème mu bët, ñu bindal ay tuufaay yoo xam ne ay goutte lay doon. Tuufaay yooyu aussi tamit soo ko tuufoo, bu nekkee ndox, boo ko tuufoo mu jaaree ci sa bët yi ba agsi ci sa biir bi rek, sa koor googu yàqu na bis boobu. Moo tax ñu bëgg aussi tamit bu fekkente ne da ngay tuufu, nga bàyyi ba dog ba pare, wala aussi tamit nga bàyyi ba bala ngaa xëdd nga def sa kii. Mais boo xasee ba woor ba pare rek, soo tuufaayoo, muy nekk tuufaay boo xam ne tuufaayu ndox la. Bu fekkente ne tuufaay boo xam ne liquide la moom, loolu dara nekku ci, nga xam ne da nga koy diw rek mu dem ci kaw bët bi, loolu dara nekku ci, mën nga ko def ci biir weeru koor yi, parce que loolu du àgg ci sa biir bi, te aussi tamit loolu aussi tamit du yàq. Mais daal moo tax mu ne lépp loo xam ne buñ ko sottee mu yor rek, bu agsee ci sa biir bi, moo xam ci sa bakkan yi la jaar, moo xam ci sa bët yi la jaar, moo xam ci sa nopp yi la jaar, su boobaa day yàq sa koor. Léegoo léegi tamit nga gis ñoo xam ne dañu am ay nopp yu metti. Naka noonu tamit boo amee nopp yu metti, soo bu ñu la bindalee garab boo xam ne wala ordonnance boo xam ne ay goutte la, maanaam ay toq nda, boo ko jaaralee aussi tamit ci sa nopp bi rek, sa koor bis boobu yàqu na. Naka noonu tamit léegoo léegi nga gis ñoo xam ne dañu amee feebar boo xam ne dañuy ay suppositoire, yooyu aussi tamit day yàq koor aussi tamit, moo xam bu góor moo ko jëfandikoo wala moo xam jigéen moo ko jëfandikoo. Saa yoo jëfandikoo suppositoire yooyu rek, bu jaaree, parce que ci sa suuf lay jaare, su jaaree ba agsi ci biir rek, sa koor dafay yàqu. Bis boobu da ngay fay bis boobu aussi tamit, maanaam benn fan boobu rek ngay fay bu weeru koor yu jeexee. Beneen bis mooy maa wasala ilal jawfi bil mubaalaxa, maanaam lépp loo xam ne dafa agsi aussi ci biir te fekk na maanaam da nga cee ëpp, maanaam dafa la ëpp doole. Lu mel ni ki tey ngay jàpp, bu fekkee da ngay jàpp, nga jël ndox mi guux ko, ndox guux guux bu rëy, guux bu bari, ba mu faf jàll ci sa biir, su boobaa sa bis boobu yàqu na, da nga koy fay. Loolu mooy ma wasala ilal jawfi bil mubaalaxati. Benn bii des mooy xurujul maniya bi idamati nazar aw idamati fikri aw xublatin mubashara. Nit su wooree ba foor ba ci biir koor gi, ci biir bëccëgu woor weeru koor gi, Mu fexe fexe moom ci boppam jëf-jëf joo xam ne day tax man yi génne ci moom. Man yi mooy ndox mi nga xam ne moom bu ñaari way sëy jotee, mooy ndox boobu di génnee ci góor gi. Yow mi nga xam ne nag yow yaa woor ci bëccëgu weeru koor yi, su fekkente ne dangaa man-manee sa bopp ba man yi génne ci yow te fekk yaa ko tey, su boobaa bis boobu sa koor googu yàqu na. Da koy fa moo xam da nga doon xool jigéen ba tax mani bi génne ci yow, wala nga nekk di xalaat jigéen ba tax mani bi génne ci yow, wala ngay accolade, maanaam fóonante ak jigéen ba tax mani génne ci yow. Ala kulli xaal, saa yu mani bi génnee ci yow te fekk yaa ko tey rek, su boobaa sa bis boobu yàqu na, da nga koy fay. Bu fekkee nag da nga tëddoon nii tey ci bëccëg gi di nelaw, Yàlla def nga gént ba man yi génnee ci yow, su boobaa yow tayuloo ko, kooku yàqul sa koor. Du tee nag boo yeewoo da nga sangu, boo bëggee julli da nga sangu farata, mais sa koor moom yàquwul, dara nekku ci. Kon li ciy yàq koor gi mooy su fekkente ni yaa ko tey, mais su fekkente ne man yi bi génn yow tayuloo ko, moo xam gént la wala tamit maanaam nga am feebar boo xam ne da ngay jékki-jékki rek man yi toq tuuru ci yow te doo ko tey, yooyu aussi tamit mbir la yoo xam ne du yàq koor. Wala tey ñu dóor la, maanaam dóor boo xam ne bu méttee métti la, boo xam ne daf la jaal, daf la laal ba laal sa ndigg li wala laal ba kii ba man yi bi aussi tamit génnee ko ci yow, su boobaa tamit sa koor yàquwul. Kon fi man ni bi yàqoo koor gi daal mooy fi nga xam ne yow yaa ko tey, yaa nekk di xalaat jigéen, wala nga nekk di akulaat jigéen, wala ngay fóonante ak jigéen, wala ngay def yeneen mbir yoo xam ne même bu nekkee sa soxna, même bu nekkee sa soxna, bu man bi xasee génn rek sa koor googu yàqu. Foofu danañ fi leeral dara. Bu fekkente ne da ngaa nekk ak sa soxna ci biir weeru koor yi, ngeen sëy ci biir ci bëccëgu weeru koor yi, foofu non seulement koor gi yàqu na rek, waaye li la ci lislaam sant nga xam ne moom nga war a fay mooy da ngay fay 2 weer yoo xam ne yu tegaloo la, mooy moom lay wax kafaara. Bis boobu da ngay fay ba pare, mais tamit da ngay def kafaara. Kafaara bi nag mooy lan? Mooy leel lu mat 60 miskin, wala nga goreel ab jaam, wala nga woor 2 weer yu tegaloo. Noonu nga koy tey. Bu fekkente ne da ngaa woor ci biir weeru koor ci bëccëg gi, nga sëy ak sa soxna, su boobaa li la ciy tekk mooy da ngay fay kafaara, da ngay fay ba def kafaara. Kafaara bi mooy leel 60 miskin, wala nga goreel ab jaam, wala nga fay 2 weer yoo xam ne dafa tegaloo. 2 weer yi nag soo koy woor du ko dagg, doo ko dagg, dafay tegtaloo. Mais bu xasee dagg benn yoon rek ci diggante bi rek te amul ngant rek, su boobaa moom da ngay zéro lay daan, da ngay reprendre ba muy nekkaat ñaar. Léegi nag mu des jigéen ji moom, ndax loolu atte boobu dal na ci kawam wala dal ci kaw? Waaw, su fekkente ne moom tamit moo ko sàkk borom këram, su fekkente ne moo sàkk borom këram pour ñu sëy ñoom ñaar ci biir weeru koor ci bëccëg bi, ñoom ñaar ñoo bokk àtte, ñoo bokk àtte. Wante bu fekkente ne borom këram daf koo forcé, daf koo forcé ba mu sëy ak moom, moom su boobaa kafaara bi du ko ci war, kafaara bi du ko ci war. Kafaara bi maanaam li mu waroon a fay 2 weer yooyu, wala miskin yooyu mu waroon leen mu 60 yi, wala goreel boobu, moom du ko ci war. Jëkkër ji lay war, parce que jëkkër ji moo ko ko forcé. Te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ci benn xadis ne: rufi al xalamu an ummati, rufi an ummati al xataa, rufi an ummati al xataa wa nisyaana wa mastukrihu alayhi. Sama xeet wi, lépp lu ñu def loo xam ne njuumte moo tax ñu def ko, suñu Borom subhanahu wa taala jéggal na leen boobu bàkkaar. Lépp loo xam ne fàtte moo tax ñu def ko, suñu Borom subhanahu wa taala jéggal na leen boobu bàkkaar. Waaye tamit lépp loo xam ne da leen ci forcé bañ def ko, suñu Borom subhanahu wa taala jéggal. Moo tax ndaw si wala soxna si, su fekkente ne borom këram moo ko forcé pour ñu sëy ci biir bëccëgu weeru koor yi, moom gaa yàqu kooram yàqu na, mais benn fan rek lay fay, mais moom kafaara du ko ci war. Alors que ku góor ki moom, muy borom kër gi, kafaara de ko ciy war. Benn bi ci des mooy al istiqaau amdan, maanaam boo loojoo ba woccu, maanaam moo xam da ngaa jël sa baaraam dugal ko sa biir gémmiñ, looju ba woccu, wala nga fóon xet gu naqari, topp ko di ko fóon, topp ko di ko fóon ba woccu, su boobaa tamit sa koor googu yàqu na, bis boobu da nga koy fay. Lo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne: man istaqa amdan fal yaqdi, maanaam képp ku looju ba woccu, na nga fay bis boobu. Kon bu fekkente nag woccu mi moom tayuloo ko, maanaam da nga jékki-jékki rek sa xel tey, wala nga jékki-jékki rek woccu ñëw la, nga kiyal Foofu borom xam-xam yi li ci ëpp ñoom nee nañu su boobaa sa koor yàquwul. Am na sax ñu naan bu fekkente ne am na génn ba ci biir gémmiñ gi delluwaat, loolu koor. Mais li am solo daal te gën a wóor mooy su fekkente ne wàcc nu teyuloo ko, sa koor yàquwul. Soo ko teyee na nga xam ne yaa looju wala yaa fóon wala yaa def loo xam ne daal yow yaa tax nga wàccu, su boobaa sa koor yàqu na. Benn bi gis mooy al aklu awi shurbi awil wati fi xaalil ikrah. Ci biir weeru koor wi, ci bëccëg bi, ñu forcé la ba nga lekk te fekk teyloo ko, wala ñu forcé la ba nga naan, wala ñu forcé la ba nga sëy ak ba nga sëy, mooy li mu doon wax léegi ci soxna si. Yii yëpp bu ci amee nga xam ne dañ la ko def par force, su boobaa sa koor bis boobu yàqu na, da nga koy fay, mais kafaar du la ci war. Dañ laa forcé ba nga lekk, dañ laa forcé ba nga naan, dañ laa forcé ba nga sëy, bis boobu moom yàqu na, da ngay fay benn bis boobu rek, mais kafaar du la ci war aussi tamit. Kon loolu aussi tamit mu leer ci bopp nit ñi. Benn bis mooy man akala aw shariba zannan baqaa layl thumma tabayyana al aks. Maanaam soo ci biir guddi gi, maanaam heure xëdd jot na ba weesu, yow nga yaakaar ni heure xëdd jotagul wala boog heure xëdd paaseegul, nga lekk. Bi nga lekkee pare nag, nga wëlbatikuwaat xool ndekete heure xëdd paase na. Su boobaa bis boobu da nga koy fay, bis boobu da nga koy fay. Maanaam lekk nga ba pare, foogoon ne heure xëdd jotagul. Léegi nag bi nga lekkee pare, nga xool ndekete heure xëdd paase na. Kon su boobaa bis boobu da nga koy imsaak, maanaam da ngay jàpp sa bopp, mais tamit du tee bis boobu aussi tamit da nga koy fay. Loolu tamit mu leer ci bopp yi. Benn bis mooy man akala aw shariba naasiyan thumma lam yumsik zannan anna al imsaaka gayr waajibin alayhi. Bu fekkente ne maanaam mooy li ñu doon wax léegi, xam nga boo lekkee ci maanaam bu fekkente ne da ngaa lekk wala nga naan, bi nga demee bi la mbir mi leeree ne fi mu nekk nii que ndekete heure xëdd passé na, xam nga suba da ngaa war def imsaak. Imsaak mooy li des ci journée bi doo ko lekk, doo ko naan ba jant bi soo, nga soog a nag fay bis boobu si weeru koor yu jeexee. Léegi nag bu fekkente ne yow xamoo woon ne ndekete kat man jaawale naa heure yi, mais dama war a def imsaak, maanaam waruma lekk, waruma naan ba kii nga ko, su boobaa tamit sa bis boobu yàqu na. Sa boobaa tamit sa bis boobu yàqu na, da nga koy fay aussi tamit. Benn bi tamit, wusulu ma laysa bi taamin aw sharabin ila al jawf bi wasitati fami. Lépp loo xam ne dafa àgg ci sa biir bi, xam nga yee ñu doon wax ne sànq ay ndox ak ay yooyu la, mooy li njëkkee woon ci commencement bi. Mais bii nag lépp loo xam ne dafa jaar ci sa gémmiñ gii ba agsi ci sa biir bi, moo xam lu mu mën di doon rek, moo xam wëñ goo wann la wala benn per boo yoroon yar seex ko mu jàll, yooyu yëpp lu ci mën àgg ci sa biir bi rek, jaaree ko ci sa gémmiñ gi rek, su boobaa sa bis boobu yàqu na, da nga koy fay. Loolu tamit foog mu leer. Moo tax boo wooree, moo tax Ibnu Abbas, Abdullah Ibnu Abbas radiallahu anhuma daan wax naan as-sawmu lima daxala wa laysa lima xaraja. Woor daal mooy li nga xam ne maanaam liy yàqu koor daal mooy loo xam ne dafa dugg ci biir, mais lépp loo xam ne dafa génnee ci biir loolu yàqul koor. Maanaam li nga xam ne dafa génnee ci sa biir bi ñëw ci biti yàqul koor, mais lépp loo xam ne dafa duggee ci sa gémmiñ gi dugg ci biir sa biir bi, loolu day yàq sa koor. Loolu tamit dafa bokk ci li nga xam ne day yàq koor. Mu bokk ci li nga xam ne aussi tamit mooy yàq koor mooy ar-riddatu anil islam. Nit ki nekk jullit ba xëy benn bis rek ne ma nekkatuma jullit, en plein mois de Ramadan, ci biir weeru koor nga dem ba yàgg ne maanaam nekkatuma jullit, génn naa ci diine lislaam. Bu la fekkoon nga woor, sa koor yàqu na. Non seulement sa koor yàqu na, mais da nga murtad te dañ laa war a may délai 3 fan. Soo am 3 fan yi passé, soo dellu siwaat ci biir lislaam dañ laa war a mooy maanaam da nga murtad, génn nga ci diine lislaam. Jekki-jekki rek toogoo yaa nga ne man daal nekkatuma ab jullit. Xam nga moo tax léegi tamit nit ñi nañuy bàyyi foye benn kàddu, ndax da nga koy faral dégg ci xale yu góor yi, weeru koor ñu ne ah man daal maa ngi ci chrétien yi ba weeru koor jeex. Wax bu dangereux la, dañ ci dul bàyyi xel, mais loolu day mel ni kon yow da ngaa génn ci diine lislaam, donte kaf nga ci jublu. Loolu kenn du ko wax. Ab jullit da ngay xam ne ab jullit nga, ndax boo xasee ne génn naa ci lislaam rek dañ laa jàppee ku murtad. Loolu aussi tamit nañ ci bàyyi xel aussi tamit. Kon aussi tamit bokk na ci liy yàq koor mooy loolu. Yii ñu wax yépp nag, yii ñu yëpp yëpp Bu ci mën di am lu dul sëy bi, sëy bi rek nga xam ne moom ngay def ci biir weeru koor wi, nga xam ne boo ko defee sa koor yàqu na. Non seulement sa koor yàqu la, mais kafaara da ngay fay, kafaara boole da ngay fay boole ko ak kafaara. Kafaara bi wax naa la ko léegi, mooy goreel ab jaam wala leel 60 miskin, mooy 60 miskin, wala nga woor 2 weer yoo xam ne dañoo tegaloo. Naka noonu tamit am na ñenn ñu ne bu fekkente ne ci biir weeru koor yi da ngaa lekk ci biir bëccëg bi te fekk yaa ko tey, kenn forcé wu la, yaa ko tey, dara jotu la, dara jotu la, nga dem lekk wala nga naan ci biir weeru koor te fekk yaa ko tey, am na ñu wax ne su boobaa tamit kafaar daf lay war. Mais am na ñu ne déedéet, kafaar daal ci benn rek lay waree, mooy fi nga xam ne da ngaa seeyee ci biir weeru koor. Ndax naka waa ji ne woon ci Yonent bi alayhi salaatu salaam, wax ko ne ko alaku naa tey, mu ne ko lu xew? Mu ne ko damaa sëy ak sama soxna ci biir weeru koor. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ko da ngay def kafaara, ni ko histoire indee. Bokk na ci aussi tamit li nga xam ne day yàq koor, bépp pikiir boo xam ne dafa jaar ci sa sidit yi te fekk pikiir boobu day remplacer lekk. Bépp pikiir boo xam ne dañ koo jaarale ci sa sidit yi te fekk pikiir boobu day remplacer lekk, nga xam ne li lekk gi def ci yow, loolu la pikiir boobu di def ci yow, su boobaa boo jëlee pikiir boobu rek sa koor yàqu na. Mais bu fekkente ne pikiir la boo xam ne remplacer wul lekk, remplacer wul lekk, su boobaa borom xam-xam yi nee nañ loolu du yàq sa koor. Maanaam tey ay garab la yoo xam ne dañ ko war a jël pour wàññi douleur bi, maanaam métit bi, yu mel ni ki yooyu, su borom xam-xam yi nee nañ loolu wàññiwul ci koor gi dara. Li gën nag mooy moytandiku. Waaye bu fekkente ne piqûre la boo xam ne moom day remplacer lekk moom, su boobaa su moom koor gi dafay, bis boobu da nga koy yàqu, dafay yàqu. Beneen bi ci des mooy nga bañ a yéenee woor weeru koor, nga bañ a yéene weeru koor. Moo tax gis nga yéene dafa am solo. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu salaam wax ci benn xadis: "Innama al a'malu binniyat wa innama li kulli imrin ma nawa." Yàlla subhanahu wa taala si yéene rek la lay fay, maanaam jëf ju nekk ci yéene ji rek la ci Yàlla subhanahu wa taala di fay boroomam. Moo tax ñu bëgg su weeru koor wi, yow en tant que jullit nga fas nga yéenee woor weeru koor wi, su weeru koor wi teeroo rek, waxal ci sa xel wala nga wax ci sa làmmiñ ne, ndax boroom xam-xam yi ñi nee nañ yéene xol nga koy waxee, ñenn ñi nee nañ bu la neexee nga tudd ko ci sa làmmiñ. Su weeru koor wi tooroo rek nga ne fas naa yéene woor weer wi yépp ba mu jeex. Benn yéene boobu rek doy na. Au lieu bis bu nekk nga naan suba fas naa yéene woor, suba fas naa yéene woor, suba fas naa yéene woor, déedéet. Bu weer wi teeru daal, yow fas nga yéene woor weeru koor yépp, kon neel fas naa yéene woor weeru koor yépp ba mu jeex. Am na sax yenn borom xam-xam ñu gën a sori loolu, ñu ne si weeru koor jublu see te yow am nga yéene ne da nga fas yéene woor weeru koor, nga yéene loolu, même boo faatoo ci diggante bi sax, suñ borom subhanahu wa taala dina fay yéene weeru koor, ndax sa yéene moo doon bu la fekkoon ci kaw suuf nga woor ko. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu salaam naan: "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Léegi nag soo demee ba ci biir weeru koor nga am ngant loo xam ne daf laa dab ba tax nga dag, lu mel ni nga tukki wala nga mel ni jigéen indisposé wala leneen loo xam ne gàllankoor la loo xam ne daal tax na nga dog ci biir weeru koor gi, sooy reprendre koor gi da ngay yeesalaat yéene bi, da ngay yeesalaat bi. Moo tax yéene dafa am solo. Kon boo yéenewul rek na leer ne yow sa koor moom baaxul. Beneen bi si mooy li nga xam ne aussi tamit day yàq koor, mooy maanaam woor ba pare di jël deret, maanaam woor deret, woor ba pare ñu lay sampal ay butéel yoo xam ne deret moo ci nekk, maanaam di la may deret. Su boobaa day yàq sa koor, ndax deret bi day dundal yaram bi, dafay dundal yaram. Te waxoon nañ sax ne lépp loo xam ne dañ la koy pikiir te muy dundal sa yaram rek, ak fu mu mën jaar sa yaram rek, day yàq sa koor. Moo tax boo wooree doo jël deret, boo wooree doo jël deret. Moo tax tamit naka noonu tamit bokk na ci li nga xam ne aussi tamit day yàq koor, mooy nga woor ba pare di génnee deret ci sa yaram bi, maanaam maye deret, nanguwuñu ko ci biir weeru koor.
Ndax deret ji def lay feebaloo, te feebal boobu mën na laa indil yeneen jafe-jafe yoo xam ne day tax doo mën a continuer sa koor. Moo tax borom xam-xam yi ne déedéet, boo wooree dootoo mën a, mooy ixraajul dammi minal badan. Wala tamit nga woor ba pare di def li mag ñi daan tuddee bu njëkk nàmpatal. Nàmpatal mag ñi ñoo ko nàmpatal, naar yi ñoo ko daan def. Mooy dañuy jël ci sa, moo xam ci sa yaram bi, moo xam ci sa bopp, ci lu ci gën a bari sax ci bopp lañ ko daan def. Bu fekkente ne nga am problème bopp, wala fekkente ne nga am problème fu mën di metti, dañuy jël ci foofu dagg fa ay dagg-dagg, jël benn kaasu ataaye, jël kaasu ataaye, def benn, taal benn brin, dugal ko ci biir kaas bi, samp ko ci sa yaram bi, muy xëcc sa deret bi, muy xëcc sa deret bi. Loolu wax na maanaam mag ñi dañ ko daan tuddee maanaam génnee deret ji dee ci yaram bi, ñoom noonu lañ ko tuddee. Mais ala kulli xaal, nàmpatal boobu ab jullit saa yu wooree rek doo ko def. Saa yoo ko defee rek, naka xamal ne kon sa kooru bis boobu yàqu na, da nga koy fay. Naka noonu tamit boo même comme léegi nag, maanaam médecine dafa avancé, yooyu nàmpatal bareetul. Mais moo tax tamit boo demee hôpital aussi tamit ñu war la jël ci yow deret, suñ jëlee ci yow deret rek sa kooru bis boobu dafa yàqu na, da nga koy fay aussi tamit. Beneen bi ci nga xam ne mooy yàq koor mooy jigéen ju gis mbaax. Loolu moom daanaka ñëpp ci d'accord, kenn du ci werante. Jigéen ju gis mbaax, maanaam boo wooree ba ci bëccëg weeru koor ak nag foo ko mën di gisee yow jigéen ji ci biir weeru koor rek, doonte dog 10 minutes kese moo ci des, doonte 10 minutes kese moo ci des, bis boobu da nga koy fay, bis boobu da nga koy fay. Bokkut ak nag nga sentir ne man mii sama biir baa ngi commencé metti, maanaam yëg nga ne sa biir mi ngi commencé metti, mais gisagoo deret, déedéet, bu jant bi soo bul fay bis boobu. Maanaam dem nga ba ay ngoon wala dem nga ba dog commencé des lu tuuti, nga sentir sa biir ne mu ngi metti, parce que am na jigéen ñoo xam ne bu ñuy baaj a gis mbaax de seen biir, nga sentir ne sa biir bi mu metti, mais gisagoo benn toq deret. Su boobaa bu jant bi soo te gisagoo benn toq deret, bis boobu doo ko fay, bis boobu doo ko fay. Wante bu fekkente nag de gis nga toq deret ak waxtu yi fu mu mën doon rek, bis boobu da nga koy fay. Loolu aussi tamit foog mu leer ci. Kon gis règle, maanaam gis règle, maanaam indisposé, noonu lay demee. Heure boo ko gisee noonu la. Même bu fekkente ne da nga xëddoon ba pare, ba nga xam ne comment heure xëdd passé na, nga gis ne nga indisposé ci même heure boobu, bis boobu da nga koy fay. Waaye nag lislaam dana la may, comme da nga am ngànt, lislaam dana la may yow ngay commencé ngay lekk ak a naan ci bis bi. Waaye nag sant nañ la aussi tamit booy lekk ak a naan tamit nga nëbbutu ko ba nga xam ne doo lor ñeneen ñi nga xam ne dañoo woor. Maanaam képp koo xam ne am nga ngànt loo xam ne may na la nga mën a dog ci biir weeru koor, lislaam may na la nga lekk ak a naan ci biir weeru koor wi. Waaye tamit sooy lekk ak a naan tamit na nga góorgóorlu ba nga xam ne tamit doo ko defee ci kanamu doomu aadama yi, ndax ooru koor, weeru koor dañ koo war a ormal. Weeru koor dafa nekk weeru koor wu màgg, te tamit nga nekk di lekk ci kanam ñoo xam dañuy woor, loolu mën na indi loraange. Te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne laa darara wala dirar, maanaam bul lor mais tamit bul lore aussi tamit. Moo tax boo demee ci ñuy nettali, nee nañu am na benn juif boo xam ne ci loolu rek la ko Yàlla subhanahu wa taala yërëmee ba yóbbu ko àjjana, mooy ormal gi nga xam ne moom la ormaloon weeru koor gi. Mu di ne dafa am ay ganam yoo xam ne dañoo ñëw këram ànd ak seen koor, doomam ñëw ci seen wet di lekk, mu jàpp doom ji duma ko, ne ko: "Xanaa xamoon ñii dañoo nekk si seen biir weeru koor, kon ormalal seen weer yi." Duma ko. Ci loolu la ko Yàlla subhanahu wa taala yërëmee boo yóbbu ko àjjana. Ngir lan? Ngir li mu ma ormal, waaye tamit li mu sàmmanteeg li nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala santaane, donte sax moom gëmutoon diine lislaam bi tamit. Loolu tamit ñu bàyyi ci xel ni kon bu fekkente ne ki nga xam ne moom moo gëmul diine lislaam moom moo nangoo ormaale noonu weeru koor, waxuma laa nag ku nga xam ne yow da nga ne man ab jullit la, te léegoo léeg li ngay gis ci mbedd mi da ngay dem ba yaakaar ne est-ce que nit ñi fi mu ne nii ñu ngi ànd ak seen conscience dëgg, est-ce que nit ñi ñu ngi ànd ak seen xel, ndax nu leen neex la ñuy lekkee, nu leen neex la ñuy naanee, nu leen neex la ñuy solo, nu leen neex la ñuy doxale, mel ni sax nekkatuñ ci biir weeru koor. Loolu aussi tamit jaaduwul ci ab jullit. Kon yii bokk na ci tamit mooy bi ci mujj, mooy li nga xam ne day yàq koor, mooy bu fekkente ne nit ki, maanaam jigéen ñi, dafa woor dem ba ci biir weeru koor yi mu avorté wu, maanaam ëmb bi mu amoon yàqu.
Bu fekkente ne ëmb mi mat na 2 mois 20 jours wala 21 jours, 2 mois, 2 mois 21 mooy 81 jours. Su fekkente ne ëmb bi foofu la toll rek, kon su boobaa bu dañee, koor gi yàqu na, koor gi yàqu na. Bu fekkente ne matagul nag 81 jours, muy 2 mois 21 jours, kon dañuy jàpp ne rek dafa gaañu, deret moo génnee ci moom. Moo tax kon dafa gaañu rek, dafa mel ni kon dafa gaañu ci tànkam wala mu gaañu ci loxoom, parce que deret ji mooy génn ci moom, te deret jooju nekkul deretu ku am doom, mais deretu ku gaañu la. Kon su boobaa du jàpp ne weer, du jàpp ne kooram dafa yàqu, dafa gaañu rek lañ koy jàpp. Bu fekkente nag mat na 81 jours moom, dañuy jàpp ne moom dafa am, dafa doon maanaam avorté na, te deretu ku am doom lañ koy jàppee. Te deretu ku am doom bu amee rek, su boobaa moom mooy ki am doom ba pare ci biir koor, tant que deret ji mu ngi génn ci moom, moom lañu andi faas, tant que deret ji mu génn ci moom, day arrêté koor gi. Ñii ñëpp nag, muy maanaam ñii ñu wax ñëpp, kenn ku ne bu sa koor yàqoo, su weeru koor wi jeexee, da nga ko war a fay, da nga ko war a fay. Képp koo xam ne lii ñuy wax yàq na sa koor, bis boobu mu yàq sa koor, su weeru koor wi jeexee, da nga ko war a fay, da nga ko war a fay. Ba mu des ki nga xam ne ni ñu ko waxee woon sànq, ki nga xam ne dafa sëy ci biir weeru koor yi, kooku moom 2 weer lay walay woor, wala mu leel ab miskin 60, wala tamit mu goreel ab jaam. Te ba lislaam di am ay jaam nag, boo ko teg li ñuy wax léegi, ba lislaam di am ay jaam, nga xam ne dañ daan dem ci toolu xare yi, xare gañe, jàpp fa ay nit, indi leen ñu nekk ay jaam, ñooñu lañ tuddee jaam. Boo ko teg suñu jamono bii nga xam ne li ñuy wax boobu, nga xam ne loolu moom lislaam dàq na ko bu baax, lislaam d'accordul ci loolu aussi tamit, foog ñu dañ di bàyyi xel ci loolu tamit. Ba lislaam di wax jaam mooy ba ñu daan xeex, nga xam ne dañ daan dem ci benn dëkk xeex ak ñoom, dugal leen ci biir islam, am ñoo xam ne dañ leen jàppee comme prison de guerre, indi leen, ñooñu leen tuddee ay jaam. Su ko defee kon lii mooy li indi leen tey ci seen waxtaanu diine ci seen TV bii di Diaspo TV. Di sant bu baax, di gërëm di baax, waaye tamit di ñaan ngeen abonné wu tamit ci chaîne bi aussi tamit, ndax ngeen mën cee amee seen njëriñu diine. Su ko defee waxtaanu incha Allah day continuer. Tey ñu ngi ñëw doon waxtaan ak yéen ci li nga xam ne mooy li yàq koor. Yeneen waxtaan yi ci des, incha Allah bu ñëwee daañu ci wax ci yi nga xam ne mooy li defar koor ak li nga xam ne moom lañ ci sant. Ñuy sant bu baax suñu techniciens yi ak suñu caméraman yi, mooy ko nu ñu ko waxee ci ndoorteelu waxtaan yi, mooy Serigne Moustapha ak Serigne Mohamed. Ñu leen di ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla Yàlla def ñu ak dégg topp. Wa axiru daawaana an alhamdulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Ki nga ànga doon ci waxtaan yi moo denoon seen mbokk imam Serigne Niass. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.